Koo taxaw lànk lépp loo xam ne ni daara bëgg na ko te muy culture daara, ñu mën ko fa yóbbu, ñu woote ko. Waaye ndaw ñooñu buñ jógee di wut doomi daara yëpp, war nañ leen a jàppale. Rabita bi nag, maanaam la tax ñu def loola, su fekkee ne ñoom dañ koo defal, dañ koo def ba noppi généraliser ko, ñëpp lañ ci bokk yamale, mooy ñooñ politique ak ñooñ daara, ñoom daal leen duñ dugg ci politique, wala dama leen koy nangul. Waaye su fekkee ne nag dañ koo bañal doomi daara ba pare nangul ko ñooñ politique, su boobaa man ànduma ci. Te bokk na ci li yàq njiit lu bëgg a jiite mbooloo, ndax mbooloo mi ngay jiite ku nekk ngi ci boo jabootee ñëpp nga jaboote, waaye da ngay tëdde njaaxaanaay. Am na koo xam ne bi mu ñëwee ba wax li mu bëgg, maanaam yow waxtaan ci ak moom, soo ko bañalee nag bañal ko ñëpp. Su fekkee da nga koo nangul, da nga ko koo nangul, da nga koo bañal ba pare nangul ko keneen, dana jur loo xam ne nii ay ñëgg-ñëgg lay doon, wala mu ndax doomu aadama day xalaat rek, day xel la yor, day xalaat fu ko xelam yóbbu rek, loolu lay xalaat.
Bala ñoo kon tomb boobu lañ koy tënk, fekkee am nga leen wax bëgg nga ko ci dool rek ñu wax bala ñoo génn.
Waaw, li ma ci dolli daal nga xam ne mooy daara, nga xam ne moom laay dolli ci daara, ñoo ngi jaajëfal mboolem sëñ daara yi, di jaajëfal mboolem doomi daara yi, di jaajëfal mboolem dongay daara yi, di wax ne nañ gëm ne ñun li gën ci àdduna ñoo ko yor, ñun ñoo ne ci dëgg. Nañ gëm suñu bopp te booloo te nekk benn, te xam ne kat ñun ñoo war a taxaw di dimbale, waaye kenn waruñoo dimbale. Buñ yaakaar ci kenn ndimbal nag ku dul suñu borom subhaanahu wa taala. Loolu daal laa ci dolli.
Am na solo. Léegi dañuy ñëw si jëmmi Sénégal ak diine ni muy doxee fi mu toll nii, ndax gis nañ nee nañ réew mi réewum laïcité la. Mu mel ni buñ nee laïcité, ku ne am nga droit dund li nga bëgg dund, te ci réew moo xam ne 95% ñu ne réewum laïcité la, est-ce que loolu tamit waruñoo xoolaat suñuy luwaay réew?
Waa, xam nga léeg-léeg may waxtaan ba ci yàgg rek jàpp ma ci réew mi, maanaam réew la, réew mi réew la moo xam ne maanaam kenn ku nekk lam yëg di ko dund jàpp na ne mooy dëgg. Te loolu li ko waral mooy baatu caaxaan yi ñu indil rek, ay laïcité ak ay nangam yooyu ñu indil, nga xam ne dañu ko indil, ñu ne dañ ko fee teg. Léegi réew mi nan lay doone 90-10 wala ba 95% yi di ay jullit, ñi ci des doon leneen lu dul ay jullit. Léegi ñëpp maase yam ci aw doxin équilibré, loolu mën naa ne xel nangu na ko. Kon ñu ngi ciy jaaxaan.
Xoolee côté chrétien yi, chrétien am nañ ngëm. Ngëm na kon ñi nga xam ne ñoo fa te gëmuñ dara, mën naa ne matuñ 1% ci réew mi. Ñu bëgg ñoo tënk ci
Kon ñu ngi ciy caaxaan, ñu ngi ci ay caaxaan, ci ay caaxaan lañ ne rek, ci ay caaxaan lañ ne.
Mais léegi yéen nit diine yi, est-ce que yéen a gis seen bopp ci réew mi ak li nga xam ne seenum réew moom la wala moom la yelloo ak yéen, est-ce que yéen a ngi koy jot?
Waaw, foofu nag danaa fi taxaw, ndax sëñ Modou, ñun gisuñ suñ bopp ci réew mi. Xam nga lu tax? Mooy ba may tàmbali dafa am baat bu ma la waxoon, te baat boobu mooy wéy di wéy di am di continuer. Ñu war koo dindi ci réew mi, mooy dañoo fob ay caaxaan yëkkati ko, woddu ko ba mu rafet, ñu solal ko ba mu jekk, ñu exposé ñu ko, wan ñu ko, ñu jàpp ne mooy dëgg. Ñi nekk ci dëgg ñépp ñu boycotté leen, teg leen ne kenn du leen déglu, kenn bàyyiwu leen xel. Réew moo xam ne ñi ko ŋànk muy ñu tuddee ñu maanaam administration bi nga xam ne mooy ñi ŋànk gouvernement bi, la ko tàmbalee ci président ba ci kii, ba ci chef de quartier bi, nga xam ne ñëpp a ngi ci biir, bàyyiwuma ci kenn ci ñi ko séq, ñoom ñëpp a ngi ci laax, bàyyiwuma kenn. Ñoom bu ñu leen dajalee ñu doon ab dànk bu tuuti la ñu doon ci biir réew mi, ab dànk bu tuuti la ñu doon ci biir réew mi, ba noppi moom ñu di ñu manipuler nu mu leen neexee, foofu réew mi di ko teg ci ay caaxaan yoo xam ne ay tappalee ki wor ki ay wuru jekki lu kenn xamut ba kañ.
Mais léegi nag est-ce que kon yéen jotut ngeen jël seen, ndax bu ñu xoolee réew mi jullit ñoo fi ëpp, est-ce que kon jotut ngeen jóg jël seen responsabilité dem fa nga xam fa la ñuy nosee ak fa la ñuy noccee, ngeen dugal fa seen kàddu fexe jël réew mi?
Waaw, responsabilité boobu dafa am fu mu war a tàmbalee, ca ñam war a tàmbalee ñoo ko bàyyi.
Mooy ñan?
Sëñ Modou, wa atil buyuuta min abwaabiha, képp kuy dugg ci ab néeg da ngay jaar ci buntu ba. Maanaam man mii di wax ak yow am naa kilifa, sama kilifa am na kilifa, sama kilifa googu am na kilifa, bañ dem ci ndey mbi léegi ci kilifa gu mag gi. Léegi ndax kilifa yi nga xam ne ñoom ñoo toog suñ kanam, ñoo dox suñ kanam suñ digganteeg ñii di ñuñ caaxaan ñii, ndax ñoom jotul ñu wax ñun caaxaan ñu bàyyi seen caaxaan yi? Dañu manipuler rek ba kañ?
Est-ce que.
Loolu dina yomb.
Dafa war a yomb nag, dafa war a yomb, ndax ñun ay nit lañ, juddoo ci réew mi, yaroo ci, doon ay sénégalais. Yaa ngi dégg, am bokk ci biir réew mi, am fi droit, am fi li fi ñëpp am. Ñun mënuñoo dem fenn, réew mi dong lañ xam, xamuñ feneen fu dul réew mi. Ci réew mi lañ nekk, ci lañ juddoo, ci lañ yaroo, ci lañu màggee. Li ñu ñaan suñu borom mooy mu defal ñu fi wér ak gudd fan, ñu fi la ñu faatoo, te fi bu ñu faatoo fi la ñuy suul. Ñun mënuñoo génn réew mi, ñun réew mi lañ am. Kon réew mi lépp lu koy defar ak lu koy rafetal ak lu koy jëmale kanam, ñun dañ cee war a bokk, dañ cee war a xar suñ tànku tubéy.
Léegi ñu ñëw si kon suñ kilifa yi, gis nañ léegi réew mi dafa mel ni nit ñi xàmmeetuñ kilifa diine wala ki nga xam ne mooy chef de parti. Da ngay gis fan yii jàll problème bi am nii, muy problème mu Amy Ndiaye ñii bi ak waa Pire yi. Gis nañ Amy Ndiaye dafa nettali wax yoo xam wax Sëñ Moustapha la, ñu andi ko problème ba doo ko ba gaañ ko si réew mi. Est-ce que jotul ñu xam ñu ràññale ñaari noom, ñaari cër yi? Cër bi nga xam ne suñu borom moo la ko jox, muy ab cër boo xam ne suñu borom moo ci boole, muy diine, muy cërub sëriñ, ak cër bi nga xam ne yaa ko ut ba am ko, muy cërub politique. Est-ce que war ñoo xàmmee ñaari cër yi?
Bu dee actualité boobu nga xam ne mi ngi lëmbe réew mi, coow li bàyyeekoo fu ne, man dama cee am ñaari atte. Ñaari atte laa ci am. Ñaari atte yi mooy ñaari bànqaas yi, ñaari wet yi ko seq ñëpp a juum. Waaw, kiñ duma dafa juum, ñi duma dañoo juum. Kiñ duma nim juume mooy yëkkati na kàddu avant duma bi di am, moom dànkaafu nañ ko.
Mais moom daa fàttali rek ay wax
Waa, xam nga, gis nga sëñ Modou, dañuy wax ne la fu jàmm yendu maga nga fa, mu xam lu mu war a wax noppi. Waaw, bu fekkoon ne nit ñi li ñu xam lépp ak li ñu dégg lépp dañ koy nettali, kon réew mi tas. Yow li nga dégg lépp ñeme ko nettali. Ah waaw, léegi kon ba kañ nag? Dafa wax te it sëñ Moustapha kilifa la, mbooloo ko topp, donte fukki nit ko topp, mbooloo lañ. Kon am na loo xam ne dañ ko war a bàyyi xel ci biir réew mi. Gis nga réew mii, réew la moo xam ne dafa am nu mel, am loo xam ne nii mooy cosaanul réew mi te du fi jóg. Mooy kilifa yii nañ leen di wormaal te di leen sàmm seen gannaaw te di leen bàyyi xel. Moom bu njuumte amee ñu ne ko da ngaa juum, bu mu rëy na xam ne doomu aadama mooy juum, bu mu ci delluwaat mu noppi, wax ja jeex, mu sedd guyu. Ña ko dóor it, ña ko dóor waruñoo dóor. Yaa ngi dégg? Waaw, diglul jigéen, waxuma sax jigéen, waaye képp koo xam ne nii dangaa joteeg nit, nga ne mbaam la, mu wéq la, nga wéq ko, yéen ñaar ay mbaam ngeen. Gis nga nit ki la ëpp nit boo ko ëppee xam-xam, ëpp ko njàng, ëpp ko yar, yaa koy gën a mën a muñ. Suñ moo yow mi ñeme ngaa génn dajeeg xale boo xam ne nii yaruñ ko, yóbbuñ ko ci daara, jànguluñ ko, dafa màgg ñu yóbbu ko ci école bi, mu jàngi école, di sol lu rafet, di lekk lu neex, ba xëy màgg doon magum jëmm, nga romb ko mu fél la, da ngay fayu. Kon boo fayee ma moom de, kon dañoo juum, ñoom ñëpp a juum.
Mais est-ce que tamit fi jamono toll ni, is jamono ji gis nañ mel na ni kilifa diine yi ñu si bëri, si ñu ma ko sañ a wax, ñu si bëri dañoo daw utali àdduna bi, bàyyi li nga xam ne seen këri maam ya ak seen maam ya ak seen baay ya, loolu la leen fàkkaloon. Est-ce que jotut, est-ce que nekkul loolu moo war a yii yëpp daam rek? Gis nañ léegi daanaka dañoo daw uti àdduna bi de.
Xam nga nag dafa am loo xam ne nii ñu ngi koy tudde wuti àdduna, fekk du wuti àdduna.
Kon sama maam bàyyi la fi ay tool ak ay
Waaw, xam nga sama maam bàyyi na fi ay tool, man sama maam bàyyi na fi ay tool. Xam nga tool, waaw, xaaral dama lay wax rek.
Bàyyi wala li sama maam nekk.
Waaye léegi sax xam nga sama maam bàyyi na fi ay tool. Tool ya dafa am lu mu laaj. Mooy tool ya sama maam ba mu fay nekk dafa am ay ñoo xam ne dañ faa bokkoon nekkandoo ak moom. Yaa ngi yégg, su ne leen xëy leen ñu xëy, bu ne leen wàcc leen ñu wàcc. Yaa ngi dégg? Man nag tool yi fi sama maam ba suuf sa yaatu bay bëgg a dee, aw ma ñu ma naan xëy leen, gont leen, wàcc leen. Lu fa dem man maa ko fay wala sama doole moo ma ko fay defal. Léegi nag su ma amul moyen bu ma toogee ca tool ya, lan laay def? Dama koy wuti. Loolu bokku def wuti àdduna, damaa wuti moyen. Dafa am kilifa yi dafa am loo xam ne nii faw dañuy jóg dem wuti ko. Ñaara ba ci topp it mooy dañoo bokk ci biir réew mi, doon doomi réew mi, doon ab sénégalais, citoyen lañ. Lépp lu nekk ci biir réew mi seen loxo war na caa tàbbi, war nañ caa am xam-xam bu leer naññ, war nañ caa xam la cay caaxaan ak la cay dëgg, war nañ caa xam lañ cay def ak fañ ko fa muy yem. Lépp lu génn war nañoo xam fa muy dugg, fa mu génn ak fa muy dugg.
Boo gisee mën na dañoo wut àdduna, sëriñ si nga xam léegi Dañuy nekk ci malgré politique bonul, mais politique Sénégal ak ku gis ni mel ni ku ne xam ne ni mu jaxasoo. Da ngay gis réseaux sociaux yi, imagine yow nga am ay talibé, am ak njaboot, dugg ci politique bi, ñu lay wax lu nga mën a génn publiquement wax loo xam ne mën naa ne bàyyi xel sax say taalibe wala sa njaboot. Say taalibe tamit bu ñu la waxee lu met, ñoom ñu bëgg a réagir. Est-ce que ñoom war ñu bàyyi xel seen njaboot gi seen ginnaaw? Foofu laay waxee.
Waaw, foofu nga waxee noonu, bul jàpp. Man nag dafa am loo xam ne moom danaa ci àddu, ñu di wax réew mi ñu bàyyi ko xel. Mooy dafa am koo xam ne dafa juddoo ci juddu bi. Waaye nag ndax fañ ko war a jaarale fépp jaarale nañ ko fa? Maanaam ndax maanaam bi mu doonee kilifa ba pare, doon doomi kilifa, ndax fiñ ñu war a jaarale doomi kilifa jaarale nañ ko fa? Yar nañ ko, yóbbu nañ ko ca daara ja, tarbiyee nañ ko, jàngal nañ ko. Waaw, kiñ defar ba mu xam boppam, ñu bàyyi ko mu génn dugg ci biir dëkk bi, ci biir réew mi, kookee du def luñ koy xeebe, du def lu ko ay taalibeem di xeebe, di ko xase. Kooku du yàq. Kiñ yar, jàngal ko, tarbiye ko, mu xam boppam, xam mooy kan, xam fi mu jógee, fu mu mën a dem représentant lay doon, fu mu mën a dem référence lay doon, fu mu mën a dem royukaay lay doon. Waaye du def lu yàq, du wax lu yàq, du wax luñ koy xeebe.
Est-ce que bu ñu demee ba tool yi am réew moo xam ne mën naa at mi yëpp wàllu secte la ñuy waxtaanee, wàllum viol, yaa ma viol, violum, ci réew moo xam ne réew mi ñi ci ëpp ay jullit lañ, réew mu am ay gëm-gëm, ay tareex yu baax yi nekk, mag ñu baax nekk bi, ay atum lëm ñu koy waxtaanee wàllum góor ak jigéen gee nangam nangam, ci réew moo xam ne dañ ne dañoo war a avancer.
Loolu laal doon wax léegi. Dama laa wax ne la ñi ñu jiite ñoo ñu caaxaane, ñun dañuy caaxaane googu. Ñun dañ fi ñu doon nii ci ay caaxaan lañ nekk ñoom ñëpp. Wàll yooyu yëpp mu ci mën a doon ci ay caaxaan lañ ne.
Procès Adji Sarr, Ousmane Sonko.
Mooy actualité fi ñu doon nii, mooy caaxaan yi, mooy fom yi ak caaxaan yi ak tappale yi ak yi xew nii, ñu diñu ko sëlmee ngir bëgg a yóbbu suñu koom, bëgg a noos ci suñu kaw, bëgg a doon ay buur te duñ folleeku. Loolu rek moo tax ñu teg actualité yi, waaye du dara, du dara.
Léegi ñu ñëwaat ci daara ji ba tey. Buñ gisee, buñ demee ba gis ay seen daara, ñu ne ñu ñooy seen daara kuréelu nangam, ci koo xam ne jàngal ak jàng lañ la xam ne ak njaboot dañ la jox ay waajur dañ lay jox seen njaboot, nga leen fa bàyyi naan da ngay politique, di bokk ci, dem bay bokk ci kuréelu politique yi, est-ce que loolu jaadu na?
Waaw, su boobaa waajur yi joxe seen doom, nañu am fulla nangu seen doom jox keneen, mu jeex. Waaw.
Foofu nga ci yem.
Ah voilà, waaw, jeex na, amul leneen.
Réew mi
Jox naa la sama doom, jox naa la sama doom, di la ko yarloo, di la ko jàngaloo, yaroo ko, jàngaloo ko, yaa ngi ci sa bopp, nekk ci loo xam ne nii xañ na waru bokkut ak la tax ma jox la sama doom. Naa nangu sama doom jox ko koo xam ne li ma bëgg sama doom dana ko def.
Touba ku ko xam xam ne dëkkub jullit la, dëkkub jullit la yu bëri yoo xam ne am na ci yenn dëkk yi amu fi, ba ci école amu fi. École yi comme ni ñu ko waxee, école France bi amu fi. Mais ñu gis maire bu Touba, ku xam maire yi nga xam ne dañoo am war lu ñu war, dañoo am lu ñu warloo ak école yi. Comme que école amul si dëkk bi, ay daara am fi, te école ak daara ñooyam nuñ leen di taxawale. Est-ce que maire bu Touba li mu warloo ak yéen, mi ngi leen koy jox?
Man de joxuma ko, man gisuma ko, gisuma lu jógee ca moom, gisuma lu bokk ci moom, gisuma lu nuroog moom.
Est-ce que yaa ngi fay dem?
Demuma fa nag, wax dëgg Yàlla. Mooy baat bi ma la wax léegi rek, man damaa doyloo li ma sama borom jox, damaa doyloo li ma Yàlla jox. Mooy bu ma xëyee daal dinaa xëy ci daara ji, su wàcc jotee ma wàcc, bàyyee sama bopp ak sama borom, lu mu def neex na ma.
Léegi ñu dem depuis ñu jógee élection yi ba tey, ñu gis réew mi leen la campagne élection 2024 2024, président Macky Sall ni muy doxalee nii, est-ce que yow ànd nga ci ak ndax war naa mën a am troisième mandat wala ak jàpp gi mu nekk di jàppee ni ko nit ñi waxee, ku génn ñu jàpp la, ku def dara ñu jàpp la? Réew mi ni muy doxee nii, en tant que koo xam ne kilifa nga xam am ngeen ci ay responsabilité, ndax neex na la wala déet, ak noo ko gisee daal ci gàttal?
Man nag foofu am naa ci waroon naa ci am ku ma gën a jege, ma laaj ko ba xam ndax Macky Sall mooy jàppe wala boog maanaam ñi ñu dénk réew mi muy sécurité, ñi yor sécurité réew mi, maanaam muy gendarme yeeg police yi ak ña aju ci ñoom, muy procureur yeeg yooyu, ñooy jàppe wala Macky Sall mooy jàppe? Macky Sall mooy xëy na wax leen ne diw sangam nañ ko jàpp.
Waaye moom moo waxoon am na dossier yoo xam maa teg sama loxo, am na ñoo xam ne ci am réew boo leen jàppee mën naa yënga réew. Kon wax jooju fi ñu koy yóbbu?
Waaw, mooy waaw. Léegi xam nga loolu it mën naa nekk dëgg. Xam nga mën naa am dossier yoo xam ne d'accord mën na caa teg tànkam, wala mu di yëg ko ne lii kat bu nañ ko teg ci suuf. Waaye ndax ñiñ jàpp ñëpp moom moo digle ne nañ leen jàpp? Bu fekkee ne moom mooy digle ne nañ jàpp ñi ñu jàpp, na bàyyi xel ne judd na lu yàgg doonul président, mu nekk fi lu yàgg di wut président gi, Yàlla xëy jox ko ko, mu nekk fi diir bi mu fi nekk, na ko wér ne dana toogaat ab diir du doon président.
Te it suñ borom mi ko teg takkal ndomb ak tànk gi dana ko teggi, dana ko tekki. Te it bu ëllëgee dana layoog boromam ci lépp lu mu jëf, ci jëf ju ñaaw wala jëf ju rafet ju mën a doon. Su boobaa dana dajeek suñ borom, dana ko layoog moom. Kon bu fekkee ne moom mooy jàppe, wala moom mooy digle ñuy jàpp ñuy jàpp, wala moom mooy digle nit ñi ñu leen di bundu xataa, wala ñu leen di torturer, wala ñu leen di teg ay coona, loolee na xam ne bisa ngi ñëw ci bis yi danañ ko fay, fay ko ak njabootam, fay ko képp ko ànd ak moom ca loola.
Avenir réew mi naka nga gisee?
Avenir réew moom amoon naa ci yaakaar, waaye sama yaakaar daa tas. Waaw, ah kay, sama yaakaar daa tas, ndax ndaw yii ma gis nii dafa bokkut ak ndaw ya ma yaakaaroon démb ak bërki démb. Man maa ngi ñaanal bu baax Ahmadou Hassa, yal na Yàlla dolli ko ay leer. Danaan wax ne ndaw lu jub bu ëllëgee fu mu dem man faa ne, te ku ko joxum réew mu mën koo defar. Waaye léegi da ngay génn ci mbedd mii, damay génn fii sama kër jëm gaaras Dakar, bala maa ak gaaras Dakar dinaa fi dajeeg fukki gone yoo xam ne nii seen jikko neexuma, te it wér na ma nit ñi buñ màggaaleeg lii ñuy tas réew mi, waaye du ñuy tas réew mi la ñu doon, waaye doon ñuy defar réew mi.
Am na solo. Léegi lan nga xamoon pour comme que suñu temps jeex na, lan nga amoon loo xam ne amoon nga yéen ñu laaj la ko, comme que te Yàlla dogal na suñu xel àggu ci?
Waaw, xam naa laaj yi moom tubaarkàlla mel na ni am na li ngeen waroon laaj yi ëpp laaj nañ ko. Xanaa ginnaaw émission bi dafa doon émission boo xam ne xañ na dañ ko bàyyiwaat xel incha allah. Bu ko defee ñuy topp émission bi, ñu ngi leen di ñaan ñoom ñu wéy di ko topp incha allah rabbul alamin, di leen joxaat beneen daje ci kàttanu Yàlla ak ndimbalam. Waaye daje bi ñëwaat nag dana wuuteeg daje bi, ndax dana am yeneen ñu ñeen andil yoo xam ne yu xóot lay doon, yoo xam ne dana doon njariñ ak ndimbalal doomu aadama boo xam ne bu ci tegee tànkam suñ borom mën na koo dimbale, mën na koo defal tawféex. Di jaajëfal mbooleem kuy topp Leer yi TV, di leen wax ne nañ koy bàyyi xel, ndax moom émission yu am solo lay dawal. Xanaa rek di wax ne maa ngi yëgal ñëpp, képp koo xam ne nii yaa ngi koy topp Leer yi TV. Serigne Saliou Sy moom Serigne Alhaji Sy bu Daaru Minam dafa am bis boo xam ne daf koy sant Serigne Moo Xat Si ak Serigne Malick Bassine, muy le 15 janvier. Moom bis boobu bis bu am solo la, maanaam yàgg na ko def, ren la huitième édition bi yaakaar naa. Mu tudde ko nag jàmbaar joo xam ne it wax dëgg yàllam kam ko tudde sama xarit la, sama wëllëre la, ma di ko bàyyi xel, muy Serigne Cheikhouna Sakho la ko tudde ren. Mboolem at yi mu ko def yëpp rafet na, waaye ren nag daf ko tudde kenn ci mbokk yi, muy kenn ci ñun, doon borom jikko ju rafet, doon borom alxuraan, doon koo xam ne nii ab tab la boo xam ne nii lépp loo xam ne nii social la ma ngi cay dox la man, mu tudde ko Serigne Cheikhouna Sakho. Kon bis booba la 15 janvier la, ñoo ngi ci woo ñëpp, di ñaan suñ borom subhanahu wa taala mu yóbbu ñu ci ñu àgg ci bismillahi rahmaani rahim, àgg ci def ko ci alhamdulillah, mu jeex ci alhamdulillahi rabbil alamin, ñu dajee ci ngërëmal Sëriñ Tuubaa ak ngërëmal ñaari mag ñooñu di Sëriñ Mor Khady ak Sëriñ Malick Bassine di jaaj.